Te itam politique bu leer moo nekk ci kanamam ci ni mu koy doxalee. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci interprétation ak jàngat ak analyse bi nga xam ni El Hadj Ahmed Aïdara def na ko ci sortie bu Alioune Tine boobule, bari na ay tomb yoo xam ne dëppoowu ci ak moom. Ñu teewlu El Hadj Ahmed Aïdara ci 2A TV.
Affaire bi, affaire ay ree la ma jàppe. Sonko warul nelaw. Président de la République, Yàlla mi ngi ko dogal ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Chaque jour ñu wax fi ne kan moo gàddu projet bi.
Mais même yeneen ministres yi sax dañoo war a am taxawaayu président.
Non, dama ne man dama ne ministre bu ne da nga war a nekk président de la République.
Sénégalais bu nekk tamit. Maire bu
Soose, gis nga suñu gox yi, li tax moom insécurité. Nit ku nekk da nga war a nekk délégué de quartier. Benn koñ boo xam ne par exemple am na 401 maison comme biir Gueule Tapée gii nii nekk Guédiawaye, délégué de quartier bi ñu ne mi ngi nekk fii en face du Copé. Kër gu nekk da ngaa war a nekk borom kër gu ne dafa war a nekk délégué de quartier. Déggoo ma de. Ministre bu nekk da nga war a taxaw taxawaayu président de la République, wax ne waa ji moom la ñuy nattal bu yéegee ca feebar. Dëgg la wala dëgg? Wala.
Waaw.
Abdou Diouf moo doon wax ni góorgóorlu leen, bu ma daanoo yéen ñëpp ngeen daanu. Amul ma dem te ñëw. Xoolal Abdoulaye Wade bi muy dem, bu dul ko transhumé, looy bokkaatee ci ñi fi nekk? Te yow sa pexe moo doon gars yi ñii nii buñ falu. Heureusement que Ousmane Sonko wax na gars yi lu leer, buruxlu bi jaru ko, transhumance du ñu ko nangu. Kon gars yi nañ dem defali seeni coalition toog ne waa. Mais condition bi alternance bi amee, jóge 2016 soose, jóge 2014 astafurlah, dem 2015, dem 2016 ñu dàq ko avec tout ce qu'il a subi. Mais kii bu xarulee tànk tubéyam, taxaw taxawaayu président de la République, taxaw taxawaayu 30 ministres yi, taxaw taxawaayu nu mu tuddati, directeurs généraux yi, tax Ousmane Sonko, man xaw ma bu doxaleewul ne léegi nan lay doxale. Ñoo xeex projet bi indi ko ba fii ak li ma ci daj, lenn dong la ci ñàkkul de, lenn dong la ci ñàkkul mooy bakkanam. Kii xaw a ñàkk njabootam.
Te xaw tuut sax mu ñàkk ko, xaw tuut.
Xaw tuut mu ñàkk ko. Xaw tuut mu ñàkk njabootam. Xaw tuut njàngu doomam yàqu. Daaw gone gi amul bac.
Moo indi révolte politique.
Voilà.
Nit ñi xam lan mooy politique.
Waaw, mais léegi yow loolu noonu yëpp, yow nga daj tuuma yu bon yu salte yoo xam ne ñu lal ko sab ndodd soose. Nga dund lu ni mel yëpp, Yàlla dogal projet boobu Yàlla nangu. Yow xam nga nga war a te et puis man Alioune Tine sax dafa fàtte li Ousmane Sonko waxoon bi ñu génnee kaso, muy conférence de presse. Il avait dit au président Diomaye: yow xam nga man bàyyi ma ma gérer ñoom am xeex bi dama koy matal. Mais Sonko léegi xeex boobu noonu moom la bëgg a matal. Xeex nañ, génn na opposition, dugg nañ pouvoir. Bu mu ne nag léegi je vais dormir, xam nga ma sur mes lauriers. Sama jaan wàcc na, jox naa leen nguur gi, léegi tëdd naa, buñ réussir rek, buñ réussir man sama yoon nekku ci, li ma waroon def naa ko. Ah non, attention, bu ko defoon kay la Alioune Tine waroon wax ne il a trahi le projet. Mais falu mu, mais yow fa falu waata jafe, mais falu am na benn côté boo xam ne dafaa yomb, mais lan moo lay falaat? Liggéey. Mais yow kooku nekk ci loolu nga ne la gars il gouverne wala. Et puis sax premier ministre ci boppam nag sax nag sax moo war a gouverner. Bu dee nag dañoo gis ay prérogatives bu président de la République yoo xamante ni nii Ousmane bu ñu koy def, dañoo mës a dégg ne Ousmane Sonko dafa signé décret wala nomination yi ngay dégg nii yëpp, dégg doo nga ci am de. Et puis nomination yi sax nag, boo bëggee dégg dëgg soose, président de la République bu signé décret
Mooy contresigné.
Kuy contresigné?
Le premier ministre.
Mais kon kay ñoom ñaar mënuñoo mu mais.
Bu ko defee nga ne ko Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Mais non, Alioune Tine moo ñu gën a jàng, moom moo gën a xam ne mais ñun nekkuñ ci dëkk boo xam ne amuñ premier ministre comme li fi Macky Sall defoon ay temps. Président de la République boo signé, waa ji mooy contresigné. Tu es le patron du gouvernement, le chef du gouvernement moom la ñu wax. Yow la ñu sant pour ngay appliquer la politique. Chef de l'État, vision yëpp yow la wax ne équipe baa ngi nii, yow yaay coach bi. Conseil des ministres, chaque jour le président de la République il dit Woo na premier ministre ak ministre des finances ak tous les ministres concernés. Loolu mosoo gis mu ne tous les ministres concernés te primature.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci Ahmed Aïdara, doon jàngat noo nële ci li nga xamante ni bii mooy sortie bu Alioune Tine jëm ci palais. Moom mu jàpp ni Diomaye daanaka tax ndeer la fa, muy dañ ko fa confiné, noonu la ko xalaate moom. Waaye ni itam Ousmane Sonko mooy gouverner, moom la El Hadj Ahmed Aïdara doon dellu soit di ko fàttaliwaat li nga xam ne moo jaadu te li xel mën a nangu ak taxawaay boo xam ne boo ko taxawee des na gis ni est-ce que yow yaa ngi xalaat ci wàllu politique wala yaa ngi jàngat ci wàllu politique. Muy sortie bu am solo ak El Hadj Ahmed Aïdara ci ay précisions yoo xam ne def na ko par rapport ak sortie bu Alioune Tine.